Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bismillahi rahmani rahim. Lii mooy qasidatu xuqal bukaa.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ne am na sang yu baax yu fi nekkoon ba dellu ci seen boroom day warees na leen a jooy, ndax asamaan ak suuf sax ñi ngi leen di jooy.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Nee na maa ngi leen di jooy te yaakaar ci jooy yi Yàlla fayama ci ngërëmam. Yàlla mi nga xam ne ñoom sang yooyu dañ ko mosoon mu neex, ñu jàpp rek te bàyyi ba àgg ca ngërëmam. Jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar Yàlla gërëm ma ci bu ëllëgee fa nga xam ne fa la ngërëm amee njariñ.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.
Am naa njàqare tiis lool ci gaa yu baax yi nga xam ne dem nañu rek. Am naa njàqare tiis lool ci demuk gaa yu baax yi nga xam ne dañoo dellu ci seen boroom, moo leen woo bëgg leen a añal ndax gërëm gum leen gërëm.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والغدوات.
Ne ñoom day guddi yi ñi ngi leen di jooy, weer yi ñi ngi leen di jooy, suba ngoon ñi ngi leen di jooy, te yi mu wax yépp ànd ak tiis ak njàqare ci dem gi ñooñu dem.
كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
Ne dañoo doonoon ay jaami Yàlla dëgg-dëgg, taxaw ci àq Yàlla kem seen kàttan. Yàlla itam koo ko nekkal mu nekkal la, mu daal leen di nekkal sotti leen ay xéewalam.
كانوا يعدون ترك الورد مع شبه من الحلال من أسباب المصيبات.
Wird mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokk ko ca tuyaaba. Loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis. Mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wird mu leen di raw. Ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba. Mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba, gën a mën a yàqal nit.
كانوا إذا الليل أرقى ستر ساحلك خاموا ذراعا لإحياء الدجنات.
Nee na ñoom day bu guddi masaa jot ba mu lëndëm nelaw neex, dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir Yàlla ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te Yàlla gërëm ko.
باعوا فضولا بسكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات.
Nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp lu waxi caaxaan te taqoo tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek. Xam ne kon tudd Yàlla rek moom lañ taqoo woon, tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faw faw. Bu guddee itam ñu jaay nelaw jënde ko di yàlleeg Yàlla, maanaam guddi duñ ca nelaw dañuy taxaw temm ci di yàlleeg seen borom.
تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات.
Bu guddee ba tëdd neex, dañuy daal di bàyyi seeni tëddukaay, fàtte jongoma ni ki Salma ak Layla, dëgmal rek seen boroom di deyaaleeg moom, di ko jaamu.
فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعاته.
Saa yu jongama génnee, ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw, dolli ko jëm ci seen boroom, dollee topp seen boroom, fàtte jongamaak taaram baak lépp luy àdduna ak li ci biiram.
ينسون ليلى وسعدا في غيامهم مستانسين بأذكار وآيات.
Nee na bu guddee ba ñu taxaw di jaamu Yàlla, mooy di julli, seen xel du nekk ci lu may Yàlla rek ak màggam ak bëgg a jot ngërëmam, waaye seen xel du dem ci jongama ni ki Layla mbaa Soxda, déedéet. Buñ dee jullee, buñ dee sikkaroo, buñ dee jàng Alquran daal, lu mu ci mën a doon, Yàlla rek mooy nekk ci seeni xol. Fàtte nañ lépp lu bokkut ak Yàlla, rawante na nag jongama ni ki Layla mbaa Soxda.
حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولبنى في المقالات.
Seen waxtaan yëpp daal mooy tudd Yàlla rek, tudd Yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd Yàlla, ndax yéene ji rek ca la ñuy sax, waaye du ñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu àdduna.
قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات.
Gaa yu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon, te mooy bakkan, bànneex, seytaani àdduna. Not nañu seen noon yooyu ba daal di am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen boroom moo leen ko defal.
أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات.
Wilaaya ci boppam, su fekkee da nga koo misaale ab néeg niki ab tabax, kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu. Maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee, mooy fondement ba.
صمت وجوع طويل بعده زهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات.
Yent yi de nee na mooy tey seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, muy benn. Nangoo xiifal seen bopp te Yàlla tax. Nangoo fokk, maanaam Yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom, muy ñett. Ñeenteel ba nag mooy taqoo beru, waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam Yàlla la, mu leen di junju, di leen tegtal, ñuy jëfe junj yaak tegtal ya, te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.